Ñun de fa ñu jëm Ndar la.
Waaw.
Buñ fa àggee dañuy xool la fa xew, ndax daal nee nañ problème mu dongay daara lañ fay jàpp ak problème mu sëriñu daara. Problème ba daal am na fa, war nañ ni sax àtte. Lan moo tax ñuy jàpp dongay daara ya ak sëriñu daara ya foofa sa Ndar? Imaam Ababacar Sylla bokk sàmm jikko yi, waaye bokk aar daara. Seen daara yi moom daa mel ne am nañ problème ñoom it de.
Waaw, fan yii kay moom semaine bi daanaka daara yaa ngi toj.
Ah, lii de jaaxal na ma.
En tout cas dañu xëy rek dégg benn xew-xew ca Ndar. Ñu ne ñi ngi ramasse ay taalibe. Ñu ne ah, ñu ne ñu jàpp nañ sëriñ sa faf. Ndax dañoo xëy ramasse taalibe yi, téye leen ca kaso ba. Sëriñ yi nga xam ne ñoo moom taalibe yi ñëw, ñu ba taalibe yi téye sëriñ sa faf. Léegi nag ñun loolu jaaxaloon, def nañ ci benn sortie barki démb, réunion bu mag bu ñu defoon fii ci Daarul Xuraan, mooy kër Sëñ Ablaye Jagi. Mboolem kuréelu daara yi, rabita, fédération aar daara, modap, waxdatul katatib, conseil supérieur, voilà, bëri nañ daal kuréel ya fa daje. Mais ñu def jàngat lan moo tax. Mais information yi nu jot, dañ ne def ci am ñoo xam ne dañ ci yore taalibe yu mag. Taalibe yooyu dañ doon xeex jamante. Dégg naa kin jam sax am na 20 at. Xam nga kooku nekkatul xale.
Waaw, kooku nekk.
Nee nañ xeex boobu mooy sababu ñu jël si leen. Nee nañ itam naam am na ci ñuy yelwaan ñun fa jàppaale, mais dañoo gis ñoom zone boobu ñu doon nekk am na ñu rax seen biir ñoo xam ne du ñu ay waa daara, waaye dañuy nekk ak ñoom foofu, mais carte ak yalwaan ak sàcc ak lépp lañ ciy boole.
Ak gens ak.
Gens ak lépp. Léegi nag Voilà, mu ngoog, ñu ramasse leen.
ñu tudde leen ay donga ñoom ñëpp.
Biñ leen ramassé ñu yóbbu leen ci li nu jotagum, nee nañ après ñan ca gis ne defuñu dara dañ leen a bàyyi ñu dem. Mais ñan ca gis ne dañ doon jëfandikoo lu bon wala ñu nekkoon di sàcc ak leneen, ñooña lañ téye. Sëriñu daara yi nu téye nag, ñu ne leen mais léegi sëriñ si moom lu tax ñu téye leen? Ñu ne sëriñ si ñoom la seen taalibe doon def loolu. Te ñu ne ñoom ñooy responsable lu daara ji. Donte man jàpp naa ne loolu warul tax ñu jàpp leen.
Mais ñoom xanaa kon gone yi daaw ñu jàng si bay naan ak a mandek yooyu te xamuñu ko.
Bon, pas que daawuñu jàng si, xam nga benn laps de temps bi ngay am génn dem def li ngay def dellu si waat, ça dépend ci heure biñ la fekk.
Mais yow Sab donga boo toogee liir donga yi da nga xam donga bu nekk si lim ne.
Ah bien sûr, mais xam nga Sëñ Assane.
Ak ki fay xeeñ donga affaire daa xeeñ de.
ñi mbubbee
Donga bu ñëw nga toog si daara ji.
Non, Du donga yëpp a xeeñ de.
Non, waxuma xeeñ sàngara boo ko laalee wala drogue wala.
Non, mën naa am laaluñu sàngara. Mën naa am ñenuy jaxasool.
Gens.
Ñoo koy jëf. Parce que dañ ne milieu boobu taalibe yi di nekk, dafa am ñeneen ñu fay nekk ñoo xam ne duñu ay taalibe, mais dañuy jëfandikoo lu bon. Léegi nag waa ji bu ñëwee di ramasse, mais moom du xamee taalibe ko dul taalibe.
Ah, day jàpp rek.
Ñoom fa fekk ñëpp lay jël yóbbu. Mais nee na biñ demee ñi ñu gis ne defuñ dara dañ leen a bàyyi ñu dem.
Ñu bàyyi ñu dem.
Ñenn ñi léeg-léeg dañ leen di jiiñ sàcc. Léeg-léeg am ku xëy ne sama téléphone dañ koo sàcc, ne nuus loxoob taalibe ne moo sàcc sama téléphone. Kooku foog boo ko yóbboo ci yoon dañ koy càmbar, mais mën naa am du doon moom, xëy na bu ñu àttee gis ne du moom, ñu bàyyi ko mu dem.
Léegi Sëriñ si moom li ñu leen fa téye?
Loolu moo nekkoon suñ problème. D'accord, bu dee taalibe bi dañ koo jiiñ sàcc wala waa ji dañ koo jiiñ sàcc mbaa tux mbaa leneen, d'accord na ñu àtte ji ko. Mais sëriñ bi ñu ne comme ñoom ñooy responsable daara ji, ñoom ñoo sàggan ba xale yi nekk ci milieu bu bon boobu, ñooñu foog ñu woo leen corriger leen pour ñu corriger xale yi. D'accord, mais man jàpp naa ne mën nañ leen a corriger rek ca gendarmerie ba. Pour man soxlawul woon ñuy dem tribunal ñu leen di àtte, ndax koo ci woo ca gendarmerie ba won ko ne ko sa taalibe yi nga bàyyi woon, ñu dem ci milieu bee ñuy dem, la ñu fay def nangam ak nangam ak nangam jaaduwul, te dañ lay avertir.
Buñ ko gisati.
Voilà, parce que boo yoree xale da ngay waggar, da ngay conseil ko. Pour man loolu doyoon na sans mu dem ba tribunal. Liñ ci jotagum information, parce que aar daara dafa am ku mu fa yebaloon, ku ñuy wax Serigne Saliou Congaan. Ñun dañ defoon sax àtte bi tey la. Oustaz Makhtar ne ko ni ki démb mën nga dem fanaani Ndar, boo xëyee nga fekkee àtte bi, ndekente suba la àtte bi. Léegi nag moom gontu na tey jii ci ngoon, ma ngay dem di fanaani pour bu subaa ñu xool ba xam ci kanamu àttekat yi sëriñu daara yooyu lan la leen àttekat bi mën a toppee. Man jàpp naa ne bu dee lii ñu wax la, waru leen a mën a topp ci dara, parce que dëgg la yor na ay taalibe, sàggan na taalibe yi génn na, ñi ngi fréquenté ay milieux yoo xam ne jaaduwul. D'accord, mais nañu ko avertir d'abord ca gendarmerie ba wala ca police ba. Su ko répété waatee ay yoon nag, xëy na su boobaa nga xam ne kii dafa fayit ay responsabilité am. Mais man jàpp naa ne am na yombal gu ci mën a am goo xam ne moo gën. Ñu nag bi ñuy door a dégg dañ déggoon ñu ne yalwaan mee tax ñu ramassé leen nangam nangam, mais bu doon ne loolu moom danañ xam ne ak tooñaange gu rëy la, parce que yalwaan fi ñu toll nii ñëpp koy def.
Kon mënuñu seppi waa Ndar kese jàpp leen, te boo ñëwee Dakar gis ko, boo demee Touba gis ko. Mais li ñu jotaat ci ay xibaar, ndek ay coow lu fa amoon la ak milieu bu ñu wax ne fa la ñu nekkoon di fréquenter. Ànd ak loolu yëpp, man li may ñaan mooy ñu bàyyi leen ñu dem. Bu dee lii rek la laa wax de. Xale yi nag, bu dee dafa am lu ñu wax ne moom la ñu def. Dëgg la, loi léeg-léeg mu am bu gën a oyof, am bu gën a diis. Damay ñaan ñu oyofal, mu nekk avertissement. Ñoo xamal leen ne lii lu loi di tere la, yem leen fii, def leen lii, moytu leen di fréquenter fu mel nii. Loolu moom d'accord naa ci, mais pas ñu sanctionner leen sanction yu sévère.
Waaw, yéen de fi mu ne nii, wax dëgg Yàlla, mbiri daara moom seen xel dal na ci, ndax président Macky Sall bi mu yoree réew mi daan def yii, da ngeen naan xamul luy daara, dañ ko war a dugal daara, dañ ko war a jàngal. Bi ñuy ñëwee nag ngeen ne alhamdulilahi rabbi alamin, ay doomi daara yor nañu réew mi. Bu dara xewee sax dañu ubbi seenu kaamil jàng, bu ñuy wax di am aaya yu leer yu ñu wax kenn du leen gàgganti. Ñuy ay doomi daara, xam li nekk ci daara. Biñ ñëwee léegi gis nañu Ousmane Sonko, premier ministre, yëkkati ci ay kàddu ci mbirum yalwaan mi. Ne dinañ ci jël lu sévère pour lijjanti ko mbirum yalwaan bi ak yooyu. Yéen de xam naa ni kon moom.
Man de
moom du leen ko dajale seen saako yi ceeb. Waaye say dong du yalwaan.
Waa de, ba ma ko déggee Non, njuumte la.
Say dong du yalwaan. Say dong ñu yalwaan.
Non, man samay dong duñu yalwaan.
Ah, yalwaanuñ.
Non, yalwaanuñu. Loolu nag sama choix la. Tekkiwul ne yalwaan daa aram. Waaye ku nekk ak.
Mais premier ministre bi moom ne mbirum yalwaan bi dañ siy taxaw.
Non, pour man njuumte la.
Taxaw si mbirum yalwaan. Jëlee ko fi.
Mën nañ cee taxaw, mais bëgg fii jëlee nii mu waxee nii kur ko kur ne dañ ko fiy jëlee. Man dama gis ne communication boobu njuumte la. Te na ci def attention bu baax a baax. Daf ko def, ma bind sama benn post Facebook, ma ne ko: premier ministre, yaa ngi daw ci terrain bu glissante.
Maanaam bari ndox Bu tax.
bu tax. Waaw, tax.
Bari ndox ak ban.
Waaw, benn waaye ne fii terrain bu glissante amu fi. Ma xam ne kii xamul sax li muy wax.
Xam nga.
Terrain bu glissante bu rittax boo xam ne ku ci daw daanu. Mooy daara fi ñu toll nii. Te nag am na loo xam de yéene wuñ leen ko de. Waaw, ñun de wax dëgg Yàlla, xaw ma kan, mais régime bi jàpp naa ne ku war a gën a dooleel daara ci kaw suuf, régime bii la war a doon.
Moom kay waa daara dong, régime bi moom yëpp waa daara la rek, yéen la, yéen ñii.
Bu doon bâtiment bi, fondement bi waa daara la.
Yéen la moom.
Man waxuma sax Am waa daara yu ko dem di voter.
Projet bi moom yéen la.
Mais ci situation yi booy déglu sëriñ daara yi sax da ngay xam ne amuñu lu leen neex sax dal ci kaw ñi.
Mënuñu ko.
Ngir cofeel gu ñu am ci ñoom ak yaakaar Ju ñu am ci ñoom.
duñ am ci ñoom.
Loolu nag Assane, bu ko nit Yàlla seede neen, chauffeur bi ma ànd ak léegi bi may ñëw, bi may nettalil moom li mu recensé woon ci ay daara yoo xam ne dañu daan defal premier ministre mi Ousmane Sonko ay dog.
Bari na.
3 heures du matin ba 5 heures.
Bari na, bari na.
Te xamuñu ko, xamu leen ngir Yàlla ak cofeel kese. Mu ne ma dog yooyu ba nii dañ koo continuer di ko wàcceel ay kaamil. Secteur bu mel noonu, Assane, ngemb la te xamoo leen, xamuñu la. Ñooñu même bu nu juumoon, boo jëmee seen kaw dafa am noo ci war a demee. Moo tax ma jàpp ne na xoolaat communication boobu.
Mais est-ce que it ñaar point. Benn point bi mooy ñi nga xamante ni ñi ngi yalwaan te duñu ay donga. Yaakaar naa jigéen ñi sax xaw nañoo wàññeeku, ndax yaakaar naa buub nañ leen, jële leen fi jigéen ñi bari ñi daan yalwaan.
Ñu ngi leen di buub de.
Ñu ngi leen di buub ñooñu moom. Ak ñi nga xamante ni ñi ngi ñi ay donga lañ te dégguñu sax wolof. Ñooñu xaj na ñoo tax ñuy wax. Bu dee donga yi, est-ce que bu fekkee licence nañ leen, tere leen yalwaan bi, est-ce que gouvernement bi moom du leen jël en charge, ñu leen di toggal ak lépp, yor daara ju nekk mu yor ko yu nekk Sénégal, nga xam ne kenn dutul fay dara?
Non, loolu gouvernement Sénégal mënu ko.
Mënu ko.
Non, mënul jël en charge Daara yi, xam nga.
daara yi. Est-ce que bu ñu leen boolee, wàññi leen, boole leen daara yi, koñ bu nekk ñu am benn daara ju mag, ñëpp di fa jàng?
État mën na cee waslu àq, mais mënu koo gàddu. Gis nga secteur u daara, Assane, ñi ci wax ni xamuñu ko. Nit ñi nag boo nee xamuñu ko, dañuy jàpp naan non, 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 c'est que premier ministre am na daara këram. Gis nga, yor daara ak xam secteur u daara du benn.
ak Daara nekk sa kër.
Du benn. Dafa am daara internat, daara externat ak daara miskin. Dafa am ñoo xam ne dañoo confiné ay xale, tëj leen ci barab.
Ak daaray tërbiya.
Daaray tarbiya, gis nga, di leen jàngal.
Man de li ma yalwaan.
Te duñ génn. Waa gis nga lu mu la wàññi?
Yalwaan naa bay bëgg a dee.
Wàññiwu la dara.
Yalwaan guddi kay muy taw ak yëpp, dox si ñax yeeg.
Wallaay wàññiwu la Wàññiwul dara.
kay. Dëkk ak dëkk.
Waa gis nga ko.
Waaw.
Man mii jaar naa ci yalwaan ba tàyyi, te man wa au contre rëccuwuma ci dara.
Non, non,
Bu démb doon tey mën naa ko defaat parce que xam naa li mu def ci man ci ay jikko, ci wàllu yar, ci wàllu Defar nit.
Ba léegi mën nga ko def. Ak dindi rëy.
Xam naa li mu def ci man.
Dindi rëy.
Voilà, mu Yàlla xam na ko.
sarax ngir Yàlla. Sa moroom.
Ah.
Sarax ma ngir Yàlla.
Wallaay wallaay, xam ko amul Surtout nga nekk à bas âge, te am na âge boo xam ne boo ko amee ñu teggil la ko, dootoo ko defati.
ku rëy du ko def de. Dootoo ko defati, waaw.
Moo tax dafa am benn réalité bu fa nekk. Am na ñoo xam ne mënuñu ko, nañ leen bàyyi, duñ ko def. Am na ñoo xam ne ay daara miskin lañu, dañoo ñàkk, di wuti lu ñu lekk. Gis nga jamono bi tubaab bi di ñëw, andi école am bii, dafa ñëw defal école bi promotion. Moom laa doon wax ne PM na xam ne daara yii di yalwaan forme résistance la ci ñoom. Xam nga moom résistance moom yaakaar naa kenn du ko jàng.
Déedéet.
Xam naa ko mel ni Ngudu Mbuub mu naan ko le symbole de la résistance.
Lay ndeysaan.
Daara yi dañ leen doon noot, ñu résister. Mooy tubaab bi dafa ñëw indi école am di jàngalew làkkam ak culture am, ne képp ku ci dugg mu fayal la jàngalekat, tabaxal la fooy jàngee, soo paree mu jël la ngay liggéey, mais ku dem ci daara ji yoonam newul ci yow. Ca ñu mel ni ñoom Thierno Souleymane Baal tamit di daw di dajale njabootu jullit gi, parce que xam ne ne ña ngay dajale fee doomu jàmbur yi, moom it mu dajale njabootu jullit gi pour bañ alxuraan rëcc leen. Mais amul budget bi état bi am, parce que ñoom seenu njubali moo tax ñu jël alal ji ñëpp bokk di ko neexalee ñenn. Léegi moom mu ne bu ngeen toogee jàng ba heure lekk jot, ngeen génn dem ñaan lu ngeen lekk, dellu si waat. Loolu résistance la. Mooy man fi ngeen may woo du ma fa ñëw, mais moyen bu ma mën a def pour dund mooy damay dem ñaan lu ma lekk dund. En même temps ndeke amaale na tarbiya ci biir. Loolu nag moo continuer, wàccul ba fii may waxee yow, loolu dara soppiwu ko, mi ngi continuer di dem. Léegi nag état bi dafa war a jubbanti injustice boobu. Mooy nan la ñuy fexee ba ut budget boo xam ne dafay dem ci daara yi, rawatina mu dem ci daara miskin yi. Parce que man ni ma gis ñuy defee tamit, yow ñi nga xam ne moderniser nañ seeni daara, yor ay daara internat, léeg-léeg sax R+4 ngay gis. Mën seen bopp franco arabe, ñooñu la état bi gën a mën a dimbali daara miskin yi. Mais loolu du fi jóg. Da ngay dimbali ñu ñàkk ñi pour ñu yéeg fekki ñi am. Mais heure bu ñu la dimbali daara rek, dañ naan la balaa ñu lay jox ndimbal li foog nga yéeg ba yegg ci condition yu mel nii, kër gu mel nii. Waa ki ka amagul kon doo ko mën a dimbali. Kon góom bi ne ci daara du fa gaaw a jóg. Nañu fexe budget boo xam ne ci daara miskin yi la jëm. Daara miskin yi mooy ñi ñàkk, amuñu lu ñu fayee 5000 internat wala 8000 ca internat ba, amuñu ko, te bëgg nañ xale bi jàng, ñu yóbbu ko ca daara ja, ñu ciblé daara yooyu, compter, def recensement d'abord. Man dama foogoon nguur gi loolu la njëkk a def sax, mooy bu ñëwee yónnee ay éléments, ñu defal ko recensement, mu compter ñaata daara moo nekk ci réew mi, ñaata sëriñu daara, ñaata taalibe fi nekk ci biir daara yooyu, ñaataa ci daara yalwaan, mu ciblé leen, xam ne zone yii la ñu ëppee, Kolda la, Casamance la, Linguère la, Saloum la, Touba la, Tivaouane la, mu ciblé yëpp, xam ko, xam ne tant de daara la. Ñii su ma leen bëggoon a dimbale, budget bu ñaata la may coûter? Dana ma coûter 5 milliards, 10 milliards, ça dépend. Nga xam ko teg. Daara internat yi tant la, su ma leen bëggoon a dimbale mooy gën a moins cher, parce que ñoom ñi ngi xaw a demere, dama leen di yokkal tuuti rek ñu dem seen yoon. Subvention laa koy def, wala ay location laa leen di jox, wala wala wala. C'est-à-dire foofu ngay tàmbali. Gis nga yooyu boo ko tegee ba mu paree, su la neexee sañ ngaa woote nag ne léegi yalwaan mi damaa bëgg mu dakk. Mën naa dakk ci nii, gis naa ne nangami daara yalwaan a fi nekk. Daara ju ci ne bi ñu xëymaa mën nañu dundee ñaari saakoy ceeb. Bi ma ko xaymaa temps la ci boutique bi. Chaque fin du mois ku ci nekk gox ba nga nekk, mairie ba dana recenser daara ya fa nekk, yóbbu la nangamu ceeb, nangamu diw, nangamu suukar, nangamu meew, xale yi di jàng di lekk. Parce que yalwaan pour lu ñu lekk la, du pour lu ñuy dajale. Su boobaa état bi dana am layu ne kenn du génn.
Mais nag
Loolu nag soo ko defagul, sañ ngaa organiser yalwaan bi. Foog ñu bàyyi xel ne ñun défendre ñu ko yalwaan guddeeg bëccëg de. Yalwaan mii ma gis 23 heures, c'est pas normal.
C'est pas normal.
5 heures du matin, c'est pas normal. Yalwaan bëccëg, guddi, heure yëpp, loolu jaaduwul. Mais loolu état moo koy organiser. État bu ko neexee mu ne heure yalwaan yi da koy xoolaat. 7 heures, 10 heures doy na.
10 heures xanaa doo jàng. 6 heures, 6 heures, 6 heures, 8 heures baax na.
Waaw tey.
6 heures, 8 heures nga dem jàngi.
Ki nga xam ne 4 heures du matin la yeewu di jàng ba bët set.
Mu dem yalwaan, ñëw, ñëwaat.
Mu dem ñaani lu mu ndékki ba 9 heures et demi, 10 heures, mu ñëwaat toog. Di jàngaat ba une heure.
Mu wàcc dem ñaani añ.
Mu dem ñaani lu mu añ, ñëw toog. Bu 3 heures mu gontu jàng ba tàkkusaan wala ba 18 heures.
Waaw, timisee mu dem ñaan reer ñëw.
Waa reer bi sax léeg-léeg am na ñoo xam ne añ bi la ñuy tibb reer. Ñun fi ñu nekkoon daawuñu yalwaani reer ci mujj gi, mooy añ bi ngay tibb rek.
Mais imam.
Bàyyi ci reer. Mais organiser yalwaan moomu, pour man état moo ko war a def.
Moo ko wax heure yi nga xamante ni daal may na leen ko ñuy yalwaan
yi mu yin mën a def.
Te loolu daf ko war a def sax en attendant que muy jël ay mesures mën leen a dimbale ba kenn dootu ko defati. Donte lu jafe la nag.
Wax gars yi ban heure lañu war a bàyyi seen donga yi.
Mu ngoog.
Ak ban heure lañu war a gis seeni donga.
Heure tel waruñu fekk taalibi ci mbedd.
Waaw.
11 heures ci bëccëg. Heure jàng la, sëriñ bi.
Waaw.
11 heures. 11 heures midi.
Ak oto yi, tëli bi ñu fees fa dell donga yi.
Jàng la. Mais loolu nag kenn waxul état bu ko organiser. Ñun loolu waxuñu état bul ko organiser, na ko def. Mais boo ne du am problème ngay indi.
Donc mais imam, léegi dañuy gis képp koo xamante ni toog na ba yàgg daal, xelam kii rek mu naan naa dem Dakar defari daa sampi daara. Te gars yi dañoo jàpp ni daara bu njëkk sa dëkk cosaan ngay nekk wala sa dëkku maam wala nangam nga def daara, waa dëkk bi ñëw. Ki nekk Dakar, Assane Mesere Dakar la nekk, jur na doomam, jël ko yóbbu ko sa kaw ga. Nga xamante ni moom bu ñëwaatee Dakar beneen kii lay doon. Nit ñi dañ daan jël si taax yi seeni doom di leen yóbbu sa daara ja. Léegi nag waa ñiy jàngale ñoo jóge sa foofa, bàyyi fa seen daara, teg fa kenn, ñëw Dakar samp daara, dem si tabax yu àggut yi di lijjanti ay mbaar. Tabax bi boo demee ba borom kër gi nii la dama koy tabaxaat, nga génnaat di wëraat tabax bu àggut. Au lieu que nga luyee de, mais tabax bu àggut ngay luyee pour di ko àbbu pour defar daara, pour jàngale. Est-ce que it jotut ñu demaat si suñu dëkk cosaan yi, ku am sa doom nga indi ko foofa tañ bàyyi taax yi?
Man d'accord naa état bi rëdd benn programme. Ñu wutal daara yi tool.
Waaw.
Man gis naa daara yoo xam ne nii fii Dakar. Wallahi nee nañu ñoom, buñ gisee ku leen jox suuf dëkk ba ñu dem bayi. Te ñu ngi fii Dakar di bind di ñaan ci bon, xam nga yow mairie Sénégal ni mu demee. Ki fay ñaan suuf ñu may la du doon ab sëriñu daara de.
Déedéet.
Foog nga nekk ku ñu xam ami lijjanti.
Xanaa sëriñ buub de, kii nee na ma li sa Kaolack licencié na fa ña nga xamante ni am nañu daara te amuñu fu ñu nekk. Pour ñu licencié leen, jéem leen a may ay pàkk pour kii leen defar leen, nga xam ne dinañ mën a dana am fu ñu mën a féete.
Macha Allah.
Pour ñoom ñëpp ñu def seen daara di jàngale seenum njàngale. Te bàyyi tabax yu àggut yeeg kii yeeg ak mbaar yeeg fi ñuy def amul sécurité. Soxna si ma dalaloon de wax na ma ko, nee na ma ñooña moom préparé nañ leen pour ñu am kër.
Xam nga ne kooku nag, bu xëyee ne taalibe yi bu leen yelwaan danañ ko nangu.
Maire yëpp.
Parce que mi ngi leen di utal ay solution. Man jàpp naa ne mbay mi moyen la ci daara yi yalwaan mi wàññeeku. Am na ñoo xam ne ñi ngi fii Dakar. Xam nga lu leen fi bàyyi? Ñàkk moyen yuñ bayee. Buñ ne la Saalum nga dëkk, ban dëkk? Nga ne maa nga dëkk Kucce wala barab sàngam. Ñu ne la mën ngaa bay, nga ne waaw, 1 hectare baax na wala 2 hectares wala 3 hectares. Ca bismillah, ñu doole la jox la nga bay, am lu ñu la jàppale nga toog fa ak say taalibe di bay. Bu njëkk daara daan na bay. Dëgg la nag.
Daan bay de.
Nooraani daan na am. Soo bayee ba mbay mi farmanko, nga dem nooraani dëkk, mais bu noor bi jeexee da ngay delluwaat.
Dem Touba. Da ngay dem kay, ruuj jotee kay ñun ñëpp ñun dañ daan demaat tool ya.
Ruuji préparé tool yi. Loolu daan na am te du yàq dara. Mais après ñëpp jógee kaw ga, lu tax mbay ma doxatul? Mooy demeewul noonu. Mais man dama jàpp ne loolu civil yi mënuñu ko dindi. État moo ko mën a organiser. Léegi xas nañ ba dugg. Soo defee recensement, di nga xam daara yi jógee kaw ga ñëw ak daara yi sosoo fii ak ñi nga war a delloo, gis condition yi ñu nekk, nga xam ne condition yi mënuñ fee nekk.
Mënuñoo yor daara, nga delloo leen.
Nga delloo leen. Mais bu leen delloo sànni leen, dañuy ñëwaat. Da nga leen di delloo ak ay mesure d'accompagnement. Mesure yoo xam ne da nga leen koy jàppalee. Mooy yow de dama lay delloo Linguère, mais du ma la yóbbu ne la toogal Linguère, parce que xam naa ne bu may dem nga duggaat ci horaire bi topp ma. Dañuy dem ñu waxtaan, kaay ñu dem ñu utal la suuf nga bay. Nga ne d'accord, ñu ñëw ñu rëddal la territoire. Fii ngeen di nekk, danañ la lebal jiw su la neexee, bu ko may lebal ko jiw, lebal ko engrais, jox ko machine. Léegi fas sax gaa yaa ngi defar ay machines yoo xam ne courant lay dawee. Nga financé ko mu bay.
gouvernement bi am na yu mu si yor.
Gis nga buñ bayee ba nawet bi jeex, bu la naroon a fayandoo lépp sax, nee ko fayal 10 % wala 15 %, di ko def ndànk-ndànk, da nga dem ba pour nga gisati kenn ku lay taxawaalul fii ci
Mais est-ce que da nga amee donga? Ndax fi mu ne nii gis koo xam ne day bëgg a yóbbu daara, mu ne man sama doom bëgguma doom bu muy liggéey, bëgguma muy bay, bëgg damaa bëgg mu jàng kese.
Noonu la amee ñu bëgg a yar seen doom yaru tarbiya.
Waaw, am na.
Am na ñoo xam ne li tax ñuy yóbbu seeni doom ci daara ja, dañ leen a bëgg a të. Ñu ne nañ leen fa yóbbu. Am na ñoo xam ne ni nag jàng alxuraan doo nga tax. Léegi ki nga xam ne nag moom buggul dem daara bay, buggul dem daara fen, mu dem daara internat. Kooku nit ki moo koy choisir.
Mooy choisir.
Yow mi yor daara ji nag, nga xam ne yaa ngi leen yoroon dëkk ba, yaa leen indi fii, mais boo leen bëggee delloowaat du ñu bañ. Te yow war ngaa xam sa avenir, yow xam ne man fii ma nekk nekkuma en l'aise, xëy na bu ma demee fee mu baax. Beneen bi ci des mooy ñiy jógee ci région yi di dugg si. Mais loolu pour man kay état moo koy régler. Su fekkee am na ñuy jógee Mali, Guinée, fu nekk di gàdduy xale di ñëw di yalwaan si ci dëkk bi. Mais loolu yow Assane, loolu ca frontière ya lañ ko war a freiner.
Waaw, loolu dëgg la moom.
Ñun défendre ñu kenn kuy jógee ca àll ba yenuy xale ñuy ñëw di yalwaan di yóbbu seen dëkk, loolu kenn waxu ko. Kuy jàng alxuraan te amoo doole, amoo loo lekk, Nga jàng ba heure lekk jot, nga ñaani loo lekk. Waxuñu koy dajale de, nga ñaani loo lekk.
Am na ne dañ leen di sas.
Ci heure.
Sas de 1000 francs gone.
Sas du yoon.
Man dama yalwaan, indil ma 1000 francs wala indil ma 100.
Non, kuy yalwaan kenn waru koo sas. Wax ko rek na dem ñaan lu mu lekk. Mu dem ñaani, buñ ko mayee xaalis na jël gaa, buñ ko mayee ceeb na jël, mais na xam ne yalwaan bi pour jàng rek la. Maanaam dafay yalwaan pour mën a lekk, pour mën a jàng.
Waroo sas.
Mais boo na ko indil 500 francs, mu dem ba 9 heures jot.
Amul.
Te 9 heures la waroon wàññee ko, amul 500, du ñëw.
Du ñëw, day continuer Ak naan sama sëriñ damay dóor bu ma demee matalu ma, dimbali ma.
Day mujj obligé. Waaw, yooyu moom ci liñ war a jubbanti la bokk. Man jàpp naa ne jaaduwul. Waaye ñoom nañ ci def attention. Ñi ngi def ay assises. Ay assises des daara. Président woote na ko. Assises yooyu.
Ki yore njàng mi moom, ni mu defegun ci daara moom.
Defu ko ci dara. Defu ko kan Guirassy?
Guirassy, waaw.
Non, mi ngi woote ay waxtaan.
Ay waxtaan, waxtaan yi jur.
Juragul dara. Wax nañ ne daal ñi ngi ñuy woo ñu dem ci ay assises pour ñu waxtaane daara jeeg li ciy faay ak liy foor ak lépp, d'accord. Waaye gis nañ ñu woote nañ ñaari réunion ba ñetti réunion. Bii ñu mujjee def ci Thiès, dañoo segg génn ñu bëri ñu daan dem, ba ci ñun ñii dañ ñoo segg.
Yéen ñi aar daara.
Waaw.
Demu leen.
Déedéet.
Loolu mënut a ne yéen aar daara.
Tànn ci ñenn, merci, tànn ci ñenn ñoo xam ni néew nañ lool ci daara. Ay waa daaraa nga ca, d'accord, mais am na ñu ca nekk du ñu waa ay daara. Biñ leen laajee lii lu tax, ñu ne non, c'est que réunion bi dafa spécial quoi, dafa am lu xaw a technique la ñu man leen lii mooy indi musiba nag. C'est-à-dire fii lu ngeen fa tënk ñun engagé wu ñu de.
Waaw.
Doxalin woowu nag ministre bi daf ko war a yëg. Mu xam ne am na Xam ne ah.
Ma nga fa woon. Ministre baa nga fa woon.
Non, nekk fa woon. Mais xam nga direction bi ñooy doxal yooyu. Ñoom dañu war a xam ni waa daara ñoom ci terrain bi lañ nekk. Lépp looy décider ak ñoom te defoo ko ànd ceeg ñoom, boo ca paree du sotti parce que duñ ko nangu.
Duñ ko nangu, waaw.
Coow rek lay juraat. Régime yi fi jaar yépp noonu lañ ko doon defee. Jàpp nañ ne boo dajalee ñetti nit, ñeenti nit ci kaw, ñu d'accord ci benn affaire, buñ ñëwee sëñ daara yi dañ koy rejeté. Man jàpp naa ne gouvernement bi mën na am solution ci daara. Mais ñaar, mu def ndànk te bañ koo yàkkamti te jiital recensement. Su dul loolu, fi ñépp jaar ba échec, foofa lay jaar ba échec.
Yal nañ si Yàlla musal.